Bonjour, c'est qui ça?
Déglu leen, jàmm la.
Non, dama lay wax, man gis na nit da nga war a xam li nga war a def ak loo warta def.
C'est tët encore Mame Gor Diazaka. Kon ba tey yaa ngi wax.
Kii dof pilis la. Ah dee waay dee.
Kii moo mën a siisu dëgg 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 dëgg. Man daal Mame Gor daal son bu mu génne ba foog ni gars yi dañ ko déglu.
Ñu jazakaliser ko.
Clip bu mu génne ñu foog ni gars yi dañ ko déglu.
Ñu jazakaliser ko.
Plateau bu ñu ko invité ba mu foog ne nit ñi dinañ ko teewlu.
Ñu jazakaliser ko.
Te kii moom tamit mënut a noppi.
Suñu président kenn du gis ay xottam.
Mu ni.
Suñu président kenn du gis ay xottam.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias.
Est-ce que dégg ngeen li Mame Gor Diazaka wax?
Suñu président kenn du gis ay xottam.
Mag buy wax moom te du bàyyi ci xel li muy wax ci Mame Gor Diazaka mii rek laa ko gisee.
Mag mu réew la, mag mu ñàkke teggin.
Phénomène bii de maa ngi koy doo gis di défendre nit ba koy dépassé. Leneen lañ naan wax kat dina la wax ba làmb taatam nit bii du sama bos.
Dof bi.
Altiney talaata.
Il est fou mais da koo donn.
Bu ko defee ñu tourné ci beneen cas bi tourné ci réseaux sociaux.
Nan la?
Moom mooy vidéo Pathé Sène.
Loolu mooy ban façon wax?
Eh, noppil wala ma weer sa baay.
Gars yi, ñun ñëpp xam nañ ni Pathé Sène actrice la bu wuyoo buy yeete. Moom Pathé Sène tey jii daf ñoo bett ndax boo seetaanee vidéo bii.
Ay waay, lan moo dugg sama kër gi? Ay waay.
Xam ngeen lii nii Pathé Sène mënut a toog ak jabaram ak ay doomam di ko seetaan. Gars yi, nañ xoolaat bu baax li ñuy def, surtout yéen artistes yi.
Il faut ñu arrêter lii, nañu arrêter lii, lii ça ne marche pas.
Mag mu rey moom, yàlla nañu ci yàlla musal.
Li nga wax mooy dëgg.
Te man Zal 2 lépp lu may def dama koy xool, xoolaat ko, seggaat ko. Man maa ngi ñaan.
Li dafa désolé waay.
Sénégal moo ne.
Loolu moo raw coronavirus.
Astafurlah.
Waaw, su ko defee ñu jox Queen Biz mu ñaan beneen.
Ara'ayta allazi yukazibu bidin.
Amiin.
Wala ya'uddu ala atamil miskin.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.